Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd?
Man Baba ñëwatu ngeen, xam ngeen ma kay ñëwatu.
Waaw na.
Baba.
Noo tudd? Yàlla nañ yàgg a ñëw.
Amiin.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu wér, waaw.
Nan nga gisee série sénégalaise yi?
Ah, série sénégalaise yi moom, Infidèle daal la moom laa ci gën a. Infidèle moom, xam naa ne man bëgguma ko quoi, du ma ko sa seeraan, soxna si, barki Alxuraanu karim.
Lu tax?
Ah.
Lu tax?
Infidèle dafa vulgaire. Infidèle dafa ba dafa dem, dafa mën dañu xam dañoo fàtte suñu ay valeur Sénégal. Infidèle, man xaw ma kan moo ko bëgg, xaw ma kan mooy scénariste bi, war na xoolal ni muy bindee. Vidéo bi am nii leena barki dem.
Waaw, mooy séquence Leena.
Mais séquence leena bi, soxna si, loolu kenn rafetlu ko. Sénégal ñëpp a ngi koy ñaawlu, barki Alxuraan. Loolu dafa ñaaw ci jigéen. Lan mooy alal? Lan mooy buzz? Mais loolu day jeex ëllëg, dafa jar a sóoraale quoi. Nga doon jigéen, ñu lay def ay yenn séquence koy accepté, loolu du yëfu du, c'est indigne. Loolu doomu jullit du ko def. Ni da ngay bëgg, da ngay am dignité, am conviction. Bu la dara alalu àdduna jaral ngay toog ëllëg lu la yàq, du la yàq sa ay doom. Parce que ay leena, ay Ndey Jaay yi nii, xam nga la moo tax seen kii ne seen réputation après mu nar a ñaaw, parce que ñoom li fi def ñu ci net bi, te loolu dafa lay toog ba sa ay doom, sa doom màgg, ñu naan la sa yaay moo fi def lii. Dafa ñaaw, soxna si. Soxna Sénégal, encore une fois, il faut ñuy defaraat jikko yi. Jikko yi dafay yàqu, barke Alxuraanu karim. Gis nga si Infidèle boobu noonu, waruma leen tudd sax, parce que ñooñu baaxuñu société bi. Infidèle, xaw ma kan moo bind loolu, mais théâtre boobu dañ ko war a censurer. Encore une fois, nag autorités yi jël, ñu dem saisir kii, ñu dem.
Kon lan ngay wax ci plainte Jamra? Jëg nañ ne Jamra dafa def ñetti plainte, mais nit ñi dañuy wax ne gouvernement bi moo leen war a jàppale ci seen combat boobu.
Non, il faut gouvernement appuyer leen, parce que loolu dañ ko war a censurer quoi. Man plainte boobu Jamra dama ci ànd, dama ci appuyer. Il faut Infidèle ñu censurer ko une bonne fois pour toutes, parce que depuis mu commencé ba léegi ay problème la fi am. Amoon na mos na fi am rëcc ci Maîtresse d'un homme marié, gars yi rectifié ko, après jeex na. Après Maîtresse d'un homme marié, gis nga, man dama koy use, moom rek laay seetaan ci série yi, barke Alxuraanu karim. Te da nga koy gis, da nga koy seetaan di ci gis sa bopp, te doo ci gis dara loo xam te ni inconvénient la quoi. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais Infidèle, man moom Infidèle, encore une fois, wallahi soxna si, du ma ko seetaan, billaahi wallahi wa taala, du ma ko seetaan.
Mais noo def ba gis séquence Leena?
Ñun ay youtubeur lañ, ñun dañuy nekk ci YouTube bi, yekk ci net bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Li ñuy liggéey ci net bi lañ koy kii, dañuy gis actualité, dañuy xam ne lii actualité la te dañ ciy wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Actualité la rek, mais man yooyu ça m'intéresse pas.
Sa moroomu góor yoo xam ne nee nañ Leena moo leen di daaneel.
Waaw, mais ñoom loolu ñoom la concerné quoi. Leena neexul bañ, barki Serigne Touba, jigéen daxu ko, dafa rafet de. Leena neexul bañ quoi, jigéen daxu ko. Mais nag nit da ngay xool sa digganteeg am na, il paraît sax am na benn femme bu ñu doon xaw ma lan ci noonu Mariama lan kooku quoi, ki bàyyi dañ ko doon def loolu. Mais nit bul ñàkk fayda quoi. Ëllëg dafa jar a sóoraale, soxna si. Lan mooy alal? Alal bi day jeex, mais après nga des ak sa ngor boo fa deful woon. Ñoom dañu war a xool ci kaw de Demi Fall. Demi Fall dem séance ko barki dem, mi ngay wax, ah, mi ngi naan tegal nañ ma fi 45 millions, mais dama ko rejeté pour ay porno. Mais tey loolu moo nekk wayam bu rafet, parce que tey loolu la ko nit ñi di seedelee. Nit da ngay def loo xam te ne ëllëg boo fi bàyyeekoo ñu wax seedeel la seede bu rafet. Mais jigéen nii ak net bi nii ak kii, billaahi wallaahi, mi ngi leen ruiné, parce que dañ ko topp topp tendance bi, ay Ndeye Ndiaye, ay Leena, ay n'importe quoi. Lan la Sénégal? Lan mooy suñu problème léegi? Sénégal jikko yàqu na, soxna si. Ah, barke Serigne Touba, yàqu na. Waaw, mais baax na nag.
Mais Leena baax na.
Non, Leena mool na.
Yaa ngi koy wër.
Non, Leena, non, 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 xam nga bu ma nee maa ngi koy wër, barke Alxuraan, wëruma ko, wëruma Leena de.
Yaa ne mool na, yaa ne mool na.
Non, mais baax na Leena dafa.
Man Cheikh Ibrahima laa tudd. Waaw, Infidèle moom dama koy dégg rek, mais seetaanuma ko. Mais parfois ci internet bi nii gis naa daal fan yi benn vidéo buy daw ci internet bi. Bu fekkente ni loolu la, loolu lu ñuy ñaawlu la daal, lu ñuy ñaawlu la lool. Ñaawlu la, parce que loolu ça ne cadre pas ak nos réalités culturelles d'abord, parce que yaakaar naa bu ñuy def ay téléfilm wala ay théâtre, dañ ko war a def en fonction de nos réalités, parce que xale yi seetaan ak kilifa yi ñu sóoraale leen ci loolu pour que mu bañ a influencer ci seen comportement daal, waaw.
Mais dañu dégg ñu ne waa Jamra dañ ci def ñetti plainte. Nit ñi tamit à chaque fois dañuy alerter gouvernement bi. Loolu lan nga ci lan, yan kàddu nga ci mën a sànni?
Waaw, ñoom xam naa ils sont dans leur rôle rek parce que comme ñoom benn, comment dire, benn ONG la boo xam ni dañuy xool di saytu yi nga xam ni jaarul yoon, ñu koy dénoncer ak yooyu. Donc ils sont dans leur rôle, mais warul yem ci loolu. Moo xam état bi la, moo xam yeneen acteurs yi, même ba ci kilifa yi sax war nañ addu Wax ak ñu mel noonu, parce que loolu baaxul ci dëkk bi, da yàq xale yi.
Babacar, c'est un peu abusé quoi, parce que d'une part day inciter jeunes yi si tentative yu bari. Affaire bi non jeu série la, nañ jouer film rek, mais pas ngay def certaines choses yoo xam ne nii day influencer jeunes yi, ñuy def si leneen, di mel ni loo xam ne nii réalité la, dañ koy dund quoi, te nekk loo xam ne dañ ko war a dund. Bon, Leena moom man xaw ma ko bu baax, mais dégg naa quelqu'un koo xam ne am na doom, affaire yooyu noonu, mais am na yoo xam ne daal kilifa du ko def, mag du ko def quoi. Série la rek, nañ jiyee film, ñëpp xam ne film la, ñu ci réflexion wala leneen ak leneen, mais pas ngay def yenn yi. Man je moom loolu moom dama koy condamner fermement moom, franchement.
Ñu dégg ñu ne waa Jamra porté nañ ci trois plaintes, mais nit ñi dañuy insister à ce que di wax ne gouvernement bi moo ci war a jàppale waa Jamra. Loolu lan moo ci say kàddu yow en tant que Sénégalais?
Non, man moom loolu moom pour man warta nekk loo xam ne nii war nañ ko def quoi, parce que nañ ko sanctionné, waxul ne ko lii du yoon rek, mais jarul ñu ci dem jusqu'au bout quoi. Parce que Sénégal moom léegi dañoo tàmm lu kii rek gars yi porter plainte, affaire yooyu noonu, mais man moom loolu moom.
Mais d'accord ci.
D'accord ma.
Infidèle, waaw, infidèle la, nit ñi ñoo bëri wax rek, mais mooy loolu de, man li ñuy def moom neex na ma moom, wax dëgg Yàlla.
Kon d'accord nga ci séance Leena?
Waaw, dañuy yeete.
Séance Leena bi kon séquence am bi, d'accord nga ci?
Ah bien sûr, parce que li ñuy def noonu ñoom, man gisuma si du dëgg la, image bu ñaaw la moom, wax dëgg Yàlla. Bu ñuy wax ne dëgg rek, image bu ñaaw la, mais ñoom li ñuy def yëpp du pour yee jeunesse bi moo tax ñu koy def, defuñu ko pour leneen.
Ba ci simeeku pour yee jeunesse bi la.
Waaw, bien sûr, parce que bu ñu waxante dëgg, nit ñi ñu ngi simeeku ci biir appartement yi, wala ñu ngi simeeku feneen ak feneen. Dëgg la, bii dafa feeñ rek, bu feeñ la bi mooy tax nag dañuy def pour éduquer, pour wane nit ñi lii moo am si dëkk bi. Parce que infidèle li ñuy joué yëpp, loolu moo nekk di am si town bi nii, ñu wax ko ñàkk a yëpp, loolu mooy daw si town bi. Infidèle li ñuy joué, town bi dafa bëri mbëtt, loolooy wax ji.
Dafa bëri ay lan?
Ay mbëtt, comme ni nga koy waxee si série bi, waaw.
Mbëtt mooy lan?
Comme ni nga koy waxee si série bi rek, mbëtt mooy mbëtt rek, ay bëri ay jàpp ak yooyu nëpp mu ngi si town bi, loolu moo am.
Yéen góor ñi lan lañ leen war a woowee kon? Ngeen woowee jigéen ñi mbëtt, yéen ay lan ngeen? Xanaa ay vampire ngeen?
Waaw, ba léegi ay vampire nañ. Ay vampire.
Mbëtt ak vampire ñoo mën a ànd wala bar?
Dafa demee, waaw, ba léegi rek mbëtt ak vampire ak bar yëpp ñoo mën a ànd.
Dama lay tooñ rek. Aussi ñu ngi gis ni waa Jamra nee nañ dañu def trois plaintes pour série Infidèle bi. Aussi nit ñi ñu ngi wax ne gouvernement bi ñoo leen war a jàppale ci loolu. Tey ji yow loolu lan moo si say kàddu yow?
Si waa Jamra, waaw, Jamra moom taxawaay boobu rek lu mën a am si li nekk di daw nii. À part ça moom munu si wax leneen, parce que moom li ñu ko fi tegee moom la nekk di def nii. Mais tamit Jamra tam boo xoolee tamit, bi may nekkul bi may première fois mi def ay plainte contre série Infidèle. Pour man war nañoo mën a tàyyi quoi, parce que def nga boo defee plainte, boo ñu demee fële ne à chaque fois da ngay perdre rek. Li ñuy def dañuy sensibiliser, wax ak gars yi, mooy loolu, série bi day continuer di daw. Parce que man gisuma njëriñ bi quoi, plainte beeg yooyu noonu. Dëgg la, am na solo nag quoi, parce que Jamra liggéeyam rek lay def, loolu moo nekk liggéeyam moom, lu mu nekk di def nii. Ciao.
Ñu lay ñaanal jiini jar.
Waaw, amiin. Mais Leena lu muy def neex na ma nag de. Meru ma.
Nee na yow daa mel ni Leena la neex de.
Waaw, man Leena moom lu muy def moom meru ma si.
Leena am nga fi benn fan.
Bilaay, man kay bu ma ko mënoon am sax jël.
Koy am.
Leena moom.
Kon yow ci mbëtt yi nga.
Waaw, bu mag.